Jërë ngeen jëf. Li waay Yewwi yendoo démb moom la yéene kay xëy yeewoo. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy nittali temps fort yi woon ci giga meeting bi waay Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci ngoon ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Mobilisation baak déclaration yi fa jib ba ci autorisation yi soxal manifestation yi, yu ci nekk yéenekaay bi xëy nañ ci dellusiwaat. Sud Quotidien nañu méga meeting ca Parcelles Assainies bu Ndakaar, waay Yewwi Askan Wi def nañu démonstration démb. Le Témoin ñu di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind na waay Yewwi réussir nañu seen giga mobilisation. Walf Quotidien ne ko wane nañu seen doole démb. Réew mi Quotidien xamal ñu ne li xew démb ca Parcelles Assainies dëggal na la xewoon ca Kër Massar, dëggal na it la woon ca Mbàkke. Bés bi Le Jour mi xëy ak ñun ci mbooloo mu bari yi wuy ji woon waaye Yewwi Askan Wi ca terrain Akapes bu Parcelles Assainies. Mi ngi ñu ci dollil ne bu doonub série la, ñu ne matal nañu seen épisode bu njëkk bi. Mu des nag léegi ñu xam luy xew tey ci àllarba ji ak suba ci alxames ji. Journal Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne premier ministre Sénégal ba woon, présidente Conseil économique, social ak environnemental ba woon di Aminata Touré, ma nga woon démb ci méga meeting bi waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb ca Parcelles Assainies. Direct News ne ko loolee nag moo neexut a gëm. Aminata Touré ci ab meeting bu waaye Yewwi Askan Wi woote, loolee gis ko rek tax nit mën koo gëm. Suur soo ne ko pourtant moo am de. Aminata Touré ak Ousmane Sonko seen gat sa gat sa gi ñu nekke woon ci fóonanteeg saafonte, maanaam ci accolade, ci la mujj. Suur soi dem ci ba duñu xibaar ne kii di Aminata Touré, ba mu yéegee démb jël kàddu gi di wax, Dame Mbodj ak Serigne Bara Ndiaye dañ ko doon mokke, di ko njaay cekke ak di ko kaañoo ba dafa far mujj wàcc. Suur soi mi ko bind mi ngi ñuy fàttalit wax yu rëy te fort yi fi Aminata Touré daan wax kii di Ousmane Sonko, ba indil ñu ñeenti conditions yi Aminata Touré tegaloon Ousmane Sonko su bëggee ñu débat. Kàddu yi Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal Le Quotidien, muy woo ndaw yi di jeunesse bi ci résistance ba di leen wax ne bu dee parewu leen ngir xeex, teel leen ma ko wax ñu bàyyi Macky Sall mu déroulé yaataa yumbe doxal programme am. Ci Vox Populi mu fay wax moom Ousmane Sonko ne faalew mayit justice su Macky Sall bi. Le Mandat ne ñu ci jamono ji nga xam ne 48 heures moo des di gëm ak coowal Prodac li mu war a lijjanti ak Mame Mbaye Niang ca kanamu yoon, ci la kii di Ousmane Sonko demee Parcelles Assainies, kër Amadou Ba, doon fa buur di fa yaataa yumbe. Borom doole yi yaataa yumbe ci réew mi ak seeni ngànnaay di nervi yi, ñoom la journal La Tribune xëy. Nee nañu ay nit la ñuy jël jox leen i ngànnaay, fay leen ngir ñu wër di fitna laate. Xewit la woo mi ngi gën di bari ci réew mi, te journal bi gis na ne bu ñu ci waxul du jur jàmm. Jàmmi réew mi ci wàllu koom-koom, journal yu bari yu xëyandul xëy nañu di ñu wax li ci waa FMI, Fonds monétaire international wax. Lise ko nañu gaay yi jox nañu Sénégal ay notes yu baax, waaye it joxoñ nañu leen ay rëq-rëq yu ñu war a jubbanti ngir koom-koomu réew mi jaar ci yoon. La Sénégal nañu mission bu Fonds monétaire international bi ci réew mi nee nañu am nañu yaakaar ci koom-koomu Sénégal ci 2023 gi ñu nekk. Pétrole beeg gaz bi ñuy séentu ci réew mi moo tax ñu jàpp ne taux de croissance économique bu Sénégal mën naa dem ba yegg ci 8%. Soleil national di ñu xamal programme bu yees bu ñuy tëgg ci diggante Sénégal ak FMI, mu di programme bu tënku ci économie ak finance. Ci weeru avril wi ñu jëm, Soleil national ne nañu ci la ñu war a door négociation yi. Douane bu Sénégal enquête dina kay mi ngi ñuy xibaar garab yu bon di ay faux médicaments yu ñu jàpp ci réew mi ci diggante njeextal weeru février ak weeru mars gi ñu nekk. Mu di ay faux médicaments yoo xam ne waa douane xamle nañu ne seenum njëg buñ ko doon xayma dina toll ci 194 millions, 194 millions. Millions yu bari yi ñu génne woon war cee defaraat stade Demba Diop bu Ndakaaru, Libération mi ngi ñu cee wax scandale bu ci am. Ubbil yéenekaay bi. Ñetti entreprise di groupe Spido Europe Affaires, Tocosel Groupe SA ak entreprise bi di Contec, yéenekaay bi nee nañu ñoom ñett ñoo déposé ñetti recours, ndax ci lot 2 bi ak lot 5 bu marché bi Fédération Sénégal bu football lancé woon, dañu cee gis aw doxalin yu teeyum xel.
Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm.
Seneinfo.